Wala mbokk yi, spécial Tabaski, comme ni ñu koy faral di amale saa su nekk, di leen di jaajëfal leen di tamit ñaanal Tabaski jàmm, ngeen baal ñu àq, ñu nit baal na leen, Yàlla yàgg ñu fi bàyyi ñu koy teewe chaque fois si jàmm. Tey jii nag ñi ngi ànd ak Fallou Diop, comme ni ñu koy defee di koy perpétuer à chaque Tabaski. Ca ngoon sa dañuy ñëw déwénal si waxtaan ak moom, moom it mu taamu ñu vraiment, mu doon nag rendez-vous bu historique si Xibaar 24 TV. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si ponk yu bari, mais balay boobu dañ koy bàyyi mu déwénal askan wi, nuyu leen. Sëñ Fallou borom Madakaw, ñu lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci ab yonentam, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñoo ngi ñaanal xalifa général des mourides Serigne Mountakha Al Bachir, sama borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ko ñaanal xalifa général de Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, sama borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ñaan jàmm ci réew mi. Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Xibaar 24 gépp, di ñaan suñu kàddu fekk ci ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou, nga doon un jeune di yëngu ci politique, waaye bien avant da nga créé Madakaw. Madakaw nag dafa am tour ci département bi ndax activités yi muy yëngu kenn du ko sax waxaat, mais répétition pédagogie la tubaab moo ko wax. Yéen a ngi ci wàllu dimbalante social, yéen a ngi ci wàllu sport, yéen a ngi ci wàllu politique pure et dure, yéen a ngi ci wàllu citoyenneté, maanaam di defar ay carte d'identité, ay audience foraine, ak li gën a am solo mooy wàllu santé, don de sang. Lu mel noonu tey dañu koy mën a méngale ak Touba sa kanam, donte bokk leen sax xëy na jaare jaaruwaay, mais objectif bi boo xoolee benn la, parce que askan wi ngeen di jëfal, liggéeyal Serigne Touba, mais seeni moyens ngeen jël di koy def. Est-ce que loolu ngeen def am ngeen si ndimbal? Parce que su ma gisee yi ngeen def, la première question que je me pose mooy fu ngeen jëlee moyen.
Babacar, ñu ngi lay sant bu baax ci question bi, muy question bu am solo. Comme ni nga ko waxee, dañu nekk ay ndaw nekk ci département de Mbacké, ñu nekk ay ndaw yoo xam ne Yàlla dafa def ne dañu gëm développement. Ñoom initiative créer benn mouvement mu nekk Madakaw, mouvement ànd jàppale askan wi. Yàlla def na ne ñu ko composé ñëpp di ay ndaw yoo xamante ne si ne ci département bi la ñu dëkk, mais ñu nekk ay ndaw opérateur économique, nekk ay ndaw étudiante, nekk ay ndaw commerçant, nekk ay ndaw yoo xamante ne si ne ndaw yu gëm seen bopp la. Ñuy def ci wàllu social, comme ni nga ko waxee, lu bari, di ko def ci sport, di ko def ci santé, di def ci wàllu développement lu bare bare bari. Nga posé ma question bu am solo, te ku ne xam, ku xam Madakaw xam suñu collaboration ak état, parce que ñu ngi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar di jàppale son excellence président Macky Sall. Mais Yàlla def na ne ni ñu amoon initiative créer Madakaw ci ngir jàpp ne dañoo bokk ci ndaw ñi développé département bi. Ci boobu la ñu xalaat ne la ca war a jiitu mooy kam ko dañuy liggéey di ñaq di dundee, nañu làmb ci suñu poos di dem wane yoon woo xamante ni si ne tey képp ku ñu bëgg dimbali danañ ci mën a fekk. Loolu moo tax, Babacar, depuis boobu ba léegi ñu ngi koy def ak suñu propre moyen nag. Bu doon te ne def nañ lu ma tey 10 programme yoo xamante ne si ne ñu ngi koy def ci au nom de Madakaw, mën naa ne la neuf yëpp dañu ko def ak suñu propre moyen. Bu doon te ne am nañ ay partenaires ci biir dëkk bi ñoo xamante ne si ne gis nañ doxalinu Madakaw, comme ni nga ko waxee léegi, parce que gis nañ doxalinu Touba ca kanam ni mu mel. Xam nañ ne képp ku fa jëf, sëriñ bi nga fa jëfal, ku fa jëf, Yàlla nga jëfal. Mais gis nañ ne Touba Madakaw mi ngi jëf jëfin boo xamante ne si ne mi ngi def ay journée don de sang.
Li ma jaaxal foofu pareegu ma, yéen association ngeen bu nekk en règle, am ay kayitam. Ñu gis parallèlement état mi ngi subventionné ay kuréel yu yëngu si wàllu sport, yu yëngu si wàllu affaire comme li ngeen di yëngu. Te yéen dëkk bi ngeen nekk, mën na wax ni 2 millions d'habitants ñu ngi fiy yëngu si ay xayma yoo xam ne am ñu ko def. Mais est-ce que Madakaw réellement nguur gi fa mu ko war a féete, féete na ko fa?
Babacar, féetewuñu ci fenn, te ñun Yàlla def na ne parce que depuis 2014 ba léegi ñu ngi ci biir coalition bi di jàppale président. Mais li ñu réalisé def ko ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, amul benn mouvement de soutien bu nekk ci département bi ko def. Te loolu responsable politique yi fi nekk yëpp mën nañu ko seede. Bu fekkee ci côté sport, liñ ci def amul responsable politique bu ko fi def. Bu dee ci football, liñ ci jël comme parrainage ci au nom de Madakaw, amul responsable bu ko fi jël. Bu fekkee ci wàllu lamb la, liñ ci def ngir animer sport département bi, amul benn responsable bu ko fi def. Bu fekkee ci wàllu taekwondo la, nga xam ne mooy open, liñ ci organisé ci au nom de Madakaw, amul responsable politique bu ko fi mas a def. Bu fekkee ci kon fu ci lu mu mën a doon ci secteur sport, boo demee fekk fa ci ñu loxo. Bu fekkee ci côté santé la, li ñu organisé ci ay journée don de sang di ko jàppale ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, amul benn mouvement de soutien bu ko fi mas a def. Te loolu lépp ma la wax, dañu koy def ak suñu propre moyen. Amuñu benn subvention bu mas a jóge ci état ñu gis ne lii subvention la boo xam ne dañu koy jàppale association yi nga xam ne dañu nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar wala mouvement de soutien yi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, Madakaw gis ko. Mu
sam ngeen deful démarche, Fallou?
Def nañ ko ci lu dul benn, lu dul ñaar. Loolu moom président sa defe naa ne jot na ci, ndax def démarche mënta passé. Boo demee ba nekk président de la république, Am nga li ñuy wax renseignements généraux, am nga ay BMH. Te dëkk bu toll ne Touba du dëkk bu ndaw, département bu toll ne département de Mbacké du département bu ndaw. Tey bu ñu Madakaw amul benn année bu ñu dugg te deful ñaari manifestation, deful trois manifestation. Président Macky Sall bu doon te ne defuñu benn démarche, bu ñu defee manifestation boo xamante ne si ne dañu ko def mu jëm ci biir askan wi, ñu def ko benn, def ko ñaar, def ko ñett, bu ko déggee ci noppam wala mu seedaan ko, moo war a njëkk a wax ne dañ mëndil ndaw ñi, parce que ñii kat laay wër man. Ndax moom bu fekkee dañu ko jël jox ko réew mi, ñun ñu gis ne dañoo bokk ci ndaw ñu war a développer Sénégal, ñu nekk ci dëkk bi, gëm suñu dëkk bi, gëm suñu département muy département de Mbacké. Ñu ne mënuñu développer département sans ñu ànd ak président de la République. Ñu dem ànd ak moom di jëf jëfin woo xam ne ci biir coalition bi, élection bu mas a dem, mouvement Madakaw jëf na ca jëf joo xam ne amul benn mouvement bu ko fa jëf. Te loolu lépp diiru ñu koy def ba léegi amuñu benn reconnaissance bu ñu am ci parti bi. Kon kay damay wax ne xanaa kon président Macky Sall lu ñu koy joxe suñu nguur.
Xanaa ñi nekkoon seen bunt si digganteem ak président Macky Sall, ñooñu ñoo doxul, parce que collaboré ngeen fi ak l'ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, si je me trompe pas, ak Youm, wala sax ki nga xamante ne mooy le ministre du sport Matar Ba, doon ay kàngam yoo xamante ni da ngeen doon collaboré ñoom ak directement. Tey ji bu demee nii, est-ce que nekkul ñooñu xëy na ñoo dox seen diggante ak njiitu réew mi wala?
Waaw, mais xam nga ñooñu ay nit la ñoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi, parce que Touba kenn moomu ko. Touba moom, ni fi président Macky Sall di ñëwee, ni la fi Omar Youm di ñëwee, ni la Omar Youm di gisee information dëkk bi, ni la ko PM di gisee, keneen ak keneen. Matar Ba moom moo gis doxinu Madakaw, mu neex ko, mu gis ne ay ndaw lan yoo xamante ne si ne li ñu liggéey ci wàllu développement ak surtout ci côté sport bi nga xam ne dañu ko dénk. Parce que tey moom wax na ko fii devant les autorités kër Serigne Touba gi bi mu ñëwee, nee na leen bu ñu amee ndaw lu ma war a attaqué ci biir dëkk bi, Fallou Diop mi la war a nekk, ndax tudde na ma fi ay manifestation lu du benn, lu du ñaar, te mosuma cee ñëw, te pourtant kenn mës a dégg ma xas ko. Parce que ñun dañoo bokk ci ndaw ñi nga xam ne liñ gëm mooy du ne dañ lay wax suñu événement rek ñëwoo ñu du la xas. Léegi nag li ñu may loolu mooy gis nañ doxalinu Madakaw. Ñoom nag nañu gisee doxalinu Madakaw ba tax ñu ñëw rencontre ak mouvement Madakaw. Mais président Macky Sall moo leen ëpp information ci Sénégal. Président Macky Sall bu demee ba information mënutu ko am ci kuréel yi nekk ci biir dëkk bi, wala Babacar Samba, yow bu la bëggee xam du xam yow yaay kan, c'est pas l'appel pour ñu du ko teg fee ci palais ba. Ndax defe naa ne président de la République Macky Sall tey bu bëggoon a xam kan mooy Babacar Samb balaa 0 heure nii may wax ak yow, mu xam kan mooy Babacar Samb. Kon nag bu ñu nekkoon jeex na, bu ñu nekkee ci biir dëkk bi nag di liggéey loo xam ne ci côté sport, di ko animer ci département bi, di liggéey loo xam ne ci côté social, di ko jàppale ndaw ñi, di def ay journée solidarité, lu nekk ñu di ko def, muy am information yooyu, am ak njabootu politique ñu nekk fii ci biir dëkk bi, ñu ñëw di ko gis. Kon bu demee ba mën tam information ci dëkk département bu toll ne département de Mbacké, ci association yi toll noonu, kon nag defe naa ne war nañu xoolaat suñu réew bu baax a baax, Babacar.
Pour yéen kon tort bi njiitu réew la, daf leen yemalewul ak ñi fi nekk di yëngu si wàllu politique ak wàllu xëy na yeneen activité, parce que gisoon fi ay responsable yu mu jox loolu cër, bu fet ñëwee da leen jox des sommes colossales, ñu koy dispensé waat, di koy joxaat askan wi. Mais yéen Madakaw da ngeen gis ni dal leen coof.
Babacar, ni may wax ci koor lañ jógee. 45 familles la ñu jàppale ci biir dëkk bi. Yaa ko doon couvrir.
Waaw, mi ngi ci presse bi.
Ñaari saaku ceeb lañ fa yow lañ yóbbu kër gu nekk.
Effectivement.
Ak diwlin, ak suukar, ak tàndarma, ak café, li ñu soxla lépp ci weeru koor gi. Benn appui lañ ci am, ñu ngi koy sant bu baax, muy monsieur le maire de la commune de Touba, Abdou Lahad Ka. Li ci des lépp ñoo ko def ak suñu moyen, te ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar lañ ne. Ci lu ñu nekk événement Tabaski, 5 tonnes laa jënd, 5 tonnes la mouvement Madakaw génn ci xaalisam jënd ko soble. Boo duggee defal Madakaw da nga ko gis, wala nga def suñu page Facebook. 5 tonnes jàppale ko suñu responsable. Tey jii saako bu nekk ñu ngi ko jënd 5500, ñu jënd ci valeur bu baree baree bari dem jox ko suñu nit. Kan moo ñu ko jox? Suñu propre moyen, suñu propre moyen, amul kenn ku ñu ci fekk. Te bu ñu demee màggal Tuubaa noonu la ñuy demee. Ceeb bii di dugg ci biir dëkk bi sax, ñun waa Madakaw dañ ko gis. Te chaque màggal suñu responsable dañuy wax naan ana ceebu dëkk bi, ana ceebu dëkk bi. Ñun ñooy dem bu ñooy mujj dem ci marché Ocass, ñu jënd suñu 10 tonnes wala suñu 15 tonnes di ko joxe. Kon ñun yëguñu lu parti bi di joxe. Tey est-ce que damay wax ne sax président Macky Sall am na lu muy joxe? Man barki démb bi ma ko gisee ci télé bi, moom ak soxnaam, ñu ne dañoo jënd plus de ay junni junni xar di ko joxe. Man dama ne est-ce que lu wér la laay wax, ndax président Macky Sall dafa mel ni amul ak njabootu politique fii ci Touba laay wax. Ndax man de xawma ku mu fi jox xar, te defe naa ne bu doon seet ndaw ñi gën a dynamique ci di ko jàppale ci département bi leen jox xar, duñu ma fa bàyyi man. Ndax li ma ko fi liggéeyal ci département bi, bokk naa ci 10 premières yi fépp doole. Te nag deuxième ville du Sénégal ci la ñu nekk, te man de gisuma xaru président Macky Sall.
Sacrifié wu.
Mais Babacar, ku ne xam na lool.
Parce que Karim Wade da nga ko liggéeyal ba mu taxaw, ñu la coppet indi la APR, defoon na ay dig dig yooyu, est-ce que ñëw na ba pare?
Déedéet, parce que bi may jàppale Karim Wade pour mu génn ci kaso bi, lu nekk lañ ma proposé ci àdduna. Mais xam nga ñun dañoo judd, ñun bañ juddoo rek xam ne murid lañ, ca la teraanga fees ci suñu bët.
Ban juddee gëm Serigne Touba, doon ay murid, yaakaar Sëñ Touba, ci la ñu nit mënta tegal teranga jópp doole Sëñ Touba. Rawatina na ñu judd fekk teranga suñu waajur, suñu borom jox ko ko muy lu ñu yore, mu yar ñi ci loo xam ne suñu bët dara feesu ko. Bi ñu jàppale Karim Wade, lu nekk ci àdduna dig nañ ma ko. Ma ne leen benn combat rek laa mooy doomi Ablaye Wade ji nekk ci kaso bi na génn. Keroog bi Karim Wade génnee dem Qatar, toog naa 6 mois di déglu réaction. Ba ma demee ba amatuma ci moom benn information, bi may ñëw di jàppale son excellence président, li ma waxoon tey nañ dugaat ci internet bi ñu xool. Te pourtant proposé nañu lu ne pour jox ñu ko, mais dama ne danañ jàppale son excellence président ngir intérêt département de Mbacké. Président Macky Sall, dañ la far ngir nga defar Sénégal. Département de Mbacké bokk ci réew mi. Li ñu soxla nga xam ne comme développement ñu soxla ko ci suñu njaboot, defal ñu ko. Fii ak yaa ngi jël sa loxo di ko dugal ci département de Mbacké, ñu continuer di la jàppale. Babacar, depuis ñu jël engagement boobu ba léegi, amul benn appui bu mas a jógee ci Macky Sall wala mu mas a jógee fële fekk ñu ci suñu manifestation wala mu ñëw jàppale ñu. Te chaque année nag laa la wax, chaque année bu doon te ne 5 millions la Madakaw dana ko cotiser def ko ci biir population bu département bi.
Effectivement, mel na sax leader yi nga xamante ne ñooy yëngu si wàllu politique, yéen ñooñu ëppuñu leen njëriñ, ndax yéen ñoom ñooñu da leen di jàppale, ñu ñëw di joxe waat, mais yéen seen fonds propre ngeen di joxe. Mais tey jii loolu bu ngeen koy doon si part, da ngeen fay continuer di fay toog wala?
Non Babacar, loolu jeex na, loolu moom jeex na tàkk. Loolu moom xola, Madakaw pare nañ ci, réunion nañ ci, def nañ ci liñ ci war a def, parce que Madakaw existé na ba génn Karim Wade ci kaso bi. Karim mosu ñoo fekk ak suñu un franc. Ñoo ko doon jàppale di dem, fekk naa ko huit fois ci biir kaso bi. Bi ma ko njëkkee gis ci kaso bi laa ko gisee. Ñu liggéeyal ko, defal ko loo xamante ne si ne mosu ñoo ji joo ci teranga, ndax Karim Wade bàyyam nekk fi ba ni mu fi jógee mosuma koo teg bët. Koro bi ma ko njëkkee gis ci kaso bi laa ko fekk, te kenn gën a ma woon a fës ci demande de libération Karim Wade ci département bi. Te li ma ko fi liggéeyal ak li ma fi def, kenn defu ko fi. Tey ndaw ñii nga gis ñuy wax ñépp nekk ci département bi naan Karim Wade, kenn la ci Karim mës sa jaral dem ci kaso bi di ko fa fekk. Kenn kum ko ci mas a jaral amul. Te man juróom-ñetti yoon laa ko fekk ci kaso bi, xeex ba mu génn. Pas-pas boobu ñu amoon ak pas-pas bi ñu am diiru ñu nekk ci biir coalition bi ba léegi di liggéey, amul benn at bu ñu dugg ba génn te duñu dégg Madakaw. Tey ji la ko Madakaw gën a, parce que suñ borom a ngi ñu yokk bu baax a baax. Mais nag Madakaw def nañu réunion te pare nañ, parce que condition yi ñu nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, Babacar Samb, loolu jeex na tàkk, te ci élection locale yi lay jëm. Ak xoola candidat bu ñu mën a fal mag prix, Madakaw pare na te du ànd coalition Benno Bokk Yaakaar.
Yéen li ngeen def ni yëglu la wala? Parce que ku yodd saxat da ngay jég saa rek door bomb bi mu bett leen, mais da ngeen mel da ngeen di yëglu pour ñu téye leen wala?
Babacar, ñun bi ñu def suñu journée bi bërki démb fii, suñu renouvellement bureau bi, mais da wax nañ lu mel noonu. Ñun dañu wax ne dañu interpellé président Macky Sall, parce que 2 ans yi Madakaw liggéey, plus de 25 millions daanaka ñàkk nañ ko, yoo xamante ne si ne ñu ngi ko def ci biir askan wi. Te Babacar Samb, lépp dama ne tàppeel nga xool ci biir 2 ans yi rek li Madakaw liggéey. Léegi nag ci lan lii bi ñu koy def, dañu ko def ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñun amul lu ñuy xaar ci président Macky Sall lu dul tene dëkk bi ku ne xam na ne dafa soxla social. Dëkk bi ku ne xam na ne dafa soxla ay ndaw ñu fi nekk ñu war leen a mën a jàppale, parce que Babacar, amul benn secteur privé wala benn usine boo mën a ñëw ci biir département bi nga fekk ko fi, état def ko fi muy employé 20 personnes, amut. Te ku ne xam na ne deuxième ville du Sénégal bi ko ndaw ñëpp marché Ocass la ñuy xëy dem jaay ji, ñii xëy di yor ay saret dem dawali, ñii dem ca taxi ya. Bu sëriñ bi xëyoon na benn oto ba mu daw, nañ tëj marché Ocass, ndaw ñi bu yàggee ñu agressé ji. Kon defe naa ne ñun ci taxawaay boobu la ñu président Macky Sall nag bu gisee benn mouvement boo xamante ne si ne dafay jóg ngir di jàppale ay ndaw yi dëkkam, di leen jàppale pour liggéey, di leen jàppale pour dëkk ba développé wu. Mais bu ñu ànd ak moom pendant 5 ans, lu nekk ñu di ko jël di ko def ci ak njabootam. Dem nañ ba fii benn responsable APR, Babacar, ci lu leer mu feebar. Korog bi mu feebaree ñu yóbbu ko hôpital, Yàlla seede na ko ne ñu ne dañ koy dugal urgence pour opérer ko, mais kilifa dëkk bi ñu ci bari yëg nañ ko. Korog bi ñu ko waxee, ñun waa Madakaw ñoo ko jël en charge, 1 million 200 lañ ko fayal, ñu opéré ko ba tey génn na nekk ci activité am. Ñu ngi sant bu baax ministre des finances Amadou Ba, ndax korog bi ma ko waxee kat.
Waaye nag système bi la, c'est le système, comme yaa ngi koy sant rek, c'est le système.
Non mais kon jeex na. Non, korog bi ñu recevoir loolu sax taxul, mais bi ma ko waxee jàpp na ca ngir te kooka responsable politique la di jàppale président Macky Sall. Te xoole bi mu feebaree, ñun waa Madakaw mënoon nañ ne lan la ñu président defal lu war a mën a tax ñuy jël doomam di ko jàppale. Mais liñ njëkk xool rek mooy ñun dañoo bokk ci dëkk bi, te ndaw loola ñu jàppale tey mën naa doon ba doon président Sénégal, mën naa doon tey ba doon kilifa goo xamante ne si ne loola bu dellusee ci moom mën nañu apporter loo xamante ne si ne ñun waa Madakaw, Fallou Diop sax du ko mën a. Bi ñu ko waxee dañ ko jël en charge, dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, jël ko ñu dem def ko ca. Babacar, amul ak yëglu, parce que tey président Macky Sall amutuñ defe naa lu muy xaar ci ñun, ndax deseeluñ ko dara. Korog bi mu soxlaa réew mi en 2012, Ablaye Wade bi mu amee moom jafe-jafe, xalaatul fenn ci Sénégal. Ba mu dawee génn Dakar, Touba gi la xalaat ñëw. Sëñ Alaaji Baara moo ko fat ne ko demal ca barabu sëñ Fallou bee, boo demee nga ñaan fa lépp, dañ la taxaw, dañ la jàppale. Sëñ Alaaji Baara ñaanal ko, yëmu ca de. Mu soxla réew mi, ñu di ko jàppale, di ko jàpp. Ablaye Wade dama wax ci gémmiñu boppam, Serigne Cheikh Mbacke Baara du lee nga toog, Serigne Fallou sëñ Mbacke soxna loo nga toog, ne korog bi ma déggee ñu joxe résultat yi département de Mbacké, ci laa félicité président Macky Sall, parce que sama yaakaar ji bari foofu laa ko tegoon. Mais bi mu déggee taux de participation bi, ci la xamee ne daanu na. Kon kan moo wàcc ni ak sa Samb? Lan la wax Ablaye Wade bi mu ñëwee fii ci jumaa ji? Kenn warulu kur murid ji, waaye danañ ko gis.
Loolu la ko wax, te loolu mooy li wér effectivement. Loolu moom Babacar, te bi ñu demee élection législative, lan lañ defaat? Mu ne Serigne Gallas Kaltoum laay jël def ko tête de liste. Serigne El Hadji Bara nangul ko ko. Serigne Gallas Kaltoum wër département bépp, jox ko majorité. Est-ce que président Macky Sall ko rek ba mu gagné muy séddale, sédd nañu dara? Du ministre bu mu ñu jox, du directeur généraux bu mu ñu jox, du dara. Département bi desee lu ñu dara président Macky Sall. Liñ ko war a defal lépp lañ ko defal. 67 000 voix yi mu fa am, Fatick gee mu juddoo amu ko fa.
Waaye écoute, 2012 bi mu passé, am na ñun fi fal nag, am na ay DG, am na ay DG, am na chargé de mission.
Muy ñan?
Am na ministre sax Fall Khadim Diop, ministre la woon. DG Galaba la woon. Galaba ba léegi sax moom mooy le directeur la SOGIP.
Ak kan?
Bari na ay ñoom Cheikh Abdoulo, ñoom Cheikh Abdoulo.
Babacar.
Mais
Babacar, gis nga ministre, Babacar, bu ñu la defoon ministre des sports, wala ñu def la ministre des finances, wala ñu def la ministre sangam, nga dëkk Touba, quartier ba nga dëkk dafa am lu ma fay, dafa am loo fay, loo koy apporter, am looy apporter dëkk. Tey bu ñu ne woon cinq ministres portefeuille ñi nga fanaan si Touba, ñooñu mën nañu jàppale président Macky Sall ci mboolem taxawaay. Tey boo demoon Fatick, Cheikh Kanté, bu ñu demoon élection, bu ko neexee mu ne président Macky Sall bu fi dugal sa benn dërëm, maa ko géré. Matar Ba mi ministre des sports, bu ko neexoon, bu ñu demoon élection tey Dakar, Amadou Ba mën na ne président Macky Sall bul dugal dara Dakar, maa ko géré. Moussa Sy mën na ko wax, Abdoulaye Diouf Sarr mën na ko wax. Boo demee Fouta gee noonu, boo demee Ziguinchor, Touba tey bu ñu demee élection, kat moo ko géré? Ban responsable politique moo géré Touba? Deuxième ville du Sénégal, 67 000 voix nga am ko ci département, bokk ci cinq premières 45 départements yi ci Sénégal. Ngay lim ay DC, mënoo lim juróom. Bërki démb bi mu def tournée bi mu demee Fouta, six ministres la fa lim, lim fa presque 14 DC. Département bépp boo doon lim, mënoo fee lim quatre directeurs généraux, mënoo fee benn ministre portefeuille amuñu ko ci commune bu Touba, deuxième ville du Sénégal. Ñu ne président Macky Sall, ñun muy wax naan nañu génn suñu bopp ci ndox mi, ñun deseeluñu président Macky Sall dara. Man nag li ma bëgg mooy ndaw yi dëkk Dama ne Loola la gëm ba léegi, parce que bu gëmu doon loola ba léegi, président Macky Sall dafa mel ni amut ak njaboot polo.
bi. Ba mu leen koy wax nag yàgg na de. yàgg na.
Babacar, Ablaye Wade da daan ñëw màggal si, def fi 72 heures. Bu dikkee ne politiciens yi nañ ma may sama njaboot gi fi ne ak cër bi mu ñu jox, ma recevoir kilifa diine yi ba pare, jël njabootam gi recevoir ñëpp, kenn du mer. Président la République Ablaye Wade, Macky Sall buy ñëw ci dëkk bi day mel ni kon daal a mer, maanaam siggi xool njabootu politique am sax du ko def. Xoolal gone yi ni ñu sonne ci moom. Babacar, mas ngaa gis Macky Sall ñëw ci dëkk bi nga gis ma fa man ba àddunay tukki doo ko gis. Président Macky Sall bu dee man ma teg ko bët ci kër Sëñ Touba gi laa koy xaare, barkeb alxuraan du ma ko gis. Président Macky Sall nañu nawloo, dafa am njaboot politique fii, Babacar Samb.
Mere nga président Macky Sall ah.
Non, mais merew ma ko, parce que maa yee sax mere ko, parce que li tax ma mere président Macky Sall mooy, Babacar, président dañu koy jàppale, mu mel na yëgut li ko defal. Te Babacar, dama la xam ne dañ ko jox 67 000 voix yoo xam ne Fatick ga mu juddoo amu ko fa, Fuuta gee muy ndamoo amu ko fa, Linguère gii boo ko boolee département bépp amu ko fa. Tey kon bu mu ñu xeebal suñu électorat, président Macky Sall bu bëggoon ñuy gañ élection, day jël ay ministre portefeuille nommé doomi département bi, day jël ay directeurs généraux nommé.
Ñi ko indi 67 000 yi fal na leen, ndax bi mu bi dañuy constaté ni bi Cheikh Abdou ñëwee, ànd ak ñoom Alla Sylla, ànd ak ñoom Matar Diop, ànd ak ñoom Cheikh sëñ Modou Mbacké Bara Dolly, ñoom madame Mbacké consort, ñu takku liggéey, créer ay zone si leen am 107 000 voix. Ku si nekk sedd na la lam la mën a sedd.
Lan la leen sedd? Seen salaire yi mënut a yor sax seenub dépasse. Lu mu leen sedd? Mënut a yor seen dépasse ci kër laax seen salaire, kooku séddewul dara. Tey ñi ci baree baree bari nit ñi duñ leen gis, dañu am problème sax pour gisee ak ñoom. Lan la sédd ci dëkk bi? Babacar, dafa am loo xamante ne si ne day développé ab dëkk laax, te président Macky Sall loolu la xañ waa Touba. Te président Macky Sall dafa mel ne dafa am rancunier ak département bi, dafa mel ne dafa am rancunier ak Touba. C'est que man nag problème boobu.
Nee mosul te tànkam Mbàkke wala mosu fee jaar, xëy na ñëw Touba wala yooyu depuis 12 ans. Loolu moom nit ñi ñi ngi constaté loolu noonu depuis dimanche 2012 ba léegi mosul teg tànkam Mbàkke lu dul ubbi campagne.
Benn yoon. Te Babacar, xoolal 16 communes yi nekk ci département bi. Tey bu ma déggee ñu naan centre de dialyse, dégg ñuy wax ay autoroute, mais na nit ñi comprendre, président Macky Sall ba mu loon benn voie fii da ko war a defar. Ñun de, président Macky Sall day wote budget soxla 5000 milliards. Bu ñu recensé budget Sénégal, département de Mbacké dañ ci participer en 2000 milliards, bu dee 5000 milliards dañuy participer ci budget réew mi. Ñun bu fi amul woon benn voie, dafa war a defar ay tëli ci dëkk bi, parce que ñun dañu fay ay impôt, dañu fay lépp. Boo demoon nga recensé port gee, à part Dakar, lu wàcc ca port ba fii la jëm si. Boo xoolee ci waar agriculture, mboolem lu ñu bay ci Sénégal fii lañ koy jaayee. Te ñun président Macky Sall lan la defal doomi département de Mbacké la?
Moo tax indi na fi Ila Touba bi, gisoo loolu tamit projet bu mag la.
Ila Touba bitig buy jaay la boo xamante ne si ne bu gënoon a doxee Kaolack fa lañ koy yóbbu, bu gënoon a doxee Ndar fa lañ koy yóbbu. Bu leen leeroon ne buñ ko ndee fii dañ fayee ko, parce que moomuñu ko, dañ leen ko lebal. Moo am diiran bi ñi jël seen alal di ko investir ci dara, bu ñu ko doon jël di ko def ci Touba, bu leen leeroon ne du ko génne, duñ ko ci def. Babacar Samb, ñu ngi ko ci sant bu baax, waaye nag na gëm ne loola bokkut ak politique dara, parce que dañ ko jox réew mi, ñu am lu ñu soxla ci moom. Dañoo war a yoral suñu santé.
War a yor suñu sécurité, war a yor suñu kaaraange, war a yor suñu lépp. Ay yoon moo ñu ko fi war a defal. Lii nag dafa am ak njabootu politique fii. Bu ñu demee élection, Babacar, ñu di ko jàppale. Président Macky Sall bu bëggoon di gagner département wala muy gagner commune bi, dafa waroon a jël ay nomination, nommé njabootu politique am gi fi nekk. Tax na tey ñooñu bu ñu demee élection mën nañu ko bañ a soxlaal benn appui. Tey bu ñu doon def élection locale, président Macky Sall bu génn wut ci
Nommé, nommé, mais ñan lay nommé? Parce que tamit problème bi am nañ ay problème ressources quoi, des hommes yu am profil yoo xam te ne war na leen mën a nommer.
Non mais
Waxuma nag ni amul ñu jàng, xëy na ci cadre politique laay wax, ñi nga xam te ñoom ñooy politique. Boo xoolee si Benno, très sincèrement, doo fi gis ay profil yu war a mën a am porte DG wala ministre.
Non mais Babacar Mais Babacar, bul wax loolu.
Fii si Touba.
Parce que Non, du ma cité parce que du ma fi nekk defal kenn promotion.
Cité ma man ma xam.
Mais taxaw, mais nag bul wax, non, taxawal, mais Babacar, bul wax loolu parce que Babacar, département bu toll na département de Mbacké, li fi nekk ci njabootu politique président Macky Sall di ko jàppale. Tey ngay wax ne président Macky Sall buy nommé, kan la war a mën a nommé? Mais président Macky Sall, lu mu nommé ci capacité ba xam-xamu doomu aadama bu tax ñu war ko mën a jox ministre wala DC, lu ko raw ngi ci biir dëkk bi. Xam nga ñi fi ba Touba dafa Biir Benno Bokk Yaakaar di ko jàppale, mu nekk ak njaboot politique am ñoo xamante ni si ne tey parce que war nañu mën a nekk ban Thiès ba président Macky Sall toog, war nañ fa mën a toog, war nañu mën a nekk président de la République.
Benno, ñi xam ni ci ñi xam ni.
Waxantuma la ak ñu nekk ay directeurs généraux wala ay ministre. Xam nga tey man amuma Non mais Babacar,
Touba de barew fi moom. waaye nag damay préciser si biir APR, waxuma la population Touba, parce que Touba bari na ay cadre yu ñu xamul, yu politique, mais ñi nga xam ne ñoo nekk si biir Benno, Touba bari.
Non mais Babacar, bul wax loolu. Président Macky Sall bu dama ne bu ko neexoon, premier ministre bu ko doon indiwaat tey génne ko Touba. Assemblée générale bu ko neexoon, bu ko doon joxe tey jox ko doomu Touba. Tey bépp poste de responsabilité bu mu yor du ko Dama ne ci ku nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que ci biir njabootu politique am coalition Benno Bokk Yaakaar da ci am ay cadres yu ci nekk yoo xamante ne si noonu lu ne mën nañ ko doon.
Touba dëgg la, bu dul politique am na.
Xam nga dafa am loo xam ne Non mais xam nga, non, dañu président Macky Sall ko gën a xam.
dañuy nëbbatu, doonoo fesul.
Président Macky Sall gën a xam. Am na ci ñoo xam ne ñoo capacité xam-xamum njàng ñoo ko ëppale 100 000 yoon, tey ñu ngi ci biir dëkk bi. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba dañoo toqi, dañoo dem ba dañoo sonn, parce que politique ay moyens moo koy def. Am na ci ñoo, parce que nit ñi munoo jaxasoo ak ñoom di laaj seen baat, tey doo leen jariñ. Bu doon te ne doo yëkkati xaalis di leen joxit, danañ wopp ñu yaakaar la ci nga war leen a dimbali, danañ xëy manqué dépasse nga war leen a mën a jàppale, te faaw nga jege saw askan ngir en cas ëllëg. Tey dafa am loo xam ne bu la président fekkut fa nga nekk di la jàppale, wala mu jox la poste de responsabilité boo xamante ne si ne mën nga ci jàppale saw askan tey, mais yaa ngi ci biir coalition bi di ko jàppale depuis 5, depuis 9 ans, mais bu yàggee da ngay toog. Te président Macky Sall tey, waxuma la laa la wax ay ministre wala directeur généraux, mais li ma gëm tey ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ay nit a ngi ci ñoo xamante ne si ne ñu ngi ko doon jàppale en 2012 ba léegi. Tey jii ku leen joxoon réew mi ñu gérer ko.
Voilà, léegi dañuy ñëw si seen nekkin ci biir coalition bi. Seen benn tànk dafa mel ne mi ngi si biti de, sëñ Fallou.
Non Babacar, nekkul ci biti. Xam nga ñun ay nit la ñoo xam ne, Babacar, ku ñu àndal ci dëgg la ñu ànd ak yow. Président Macky Sall, lii may wax, njabootu politique am gépp nañ ko xool, ñu ko saate ko ñu xool. Président Macky, ñun duñu santaas, duñu santaas ku Yàlla bind ci àdduna, parce que bu ñu doon santaas bàyyi nañ Macky Sall.
Courage bi ngeen courage bi ngeen am lu raar la, day firndeel ni yéen da leen mënul dara, parce que kun takk sa baat da lay jëmale fu leen neex.
Dama laa wax ne
Xëy na rarement gis naa ay jeunes yu taxawal reconnaissance ci biir APR, ñoom neen gisuñ seen bopp, waaye yéen na ngeen koy waxee dafa spécial, ndax Madakaw nee na mësul lekk dërëmu nguur. Léegi ci cadre boobu, sànq da ngeen dëggal seen bopp ni élection locale yi, loolu laa bëgg ñu delloo si, waxagu leen li ngeen def de.
Non mais Babacar, ñun duñ ndaw ñoo xam ne 500 000 ak 1 million ñu noppiloo. Ñun amuñu président Macky Sall bu mu ñu recevoir palais dañu may xaalis. Liñ gëm mooy ñun ñooy may xaalis suñu bopp. Dama ne ay ndaw lan yoo xamante ne si ne ban juddoo ba léegi ca lañ gëmee développement mooy suñu waajur yi liggéey ñàkk def nii jariñoo lañ ñu jàngal. Ba gisatuñ leen tey ci loola lañ nekk. Loo gis ñu réaliser ko ci àdduna, suñu ñàkk wi lañ ko defee. Te ndaw yi Madakaw yëpp ci loolu lañ ne. Loolu nag ci lañ bëgg ndaw yi APR yi nekk ci département bépp nañ ca nekk. Gis nga doon ndaw teewut a bëgg lu baax. Waykat ba dafay wax ne wan ma sa ndaw yi tey moo wax la sa ëllëgum réew. Gis nga gone da ngay am say ambition, bëgg lu baax, lépp a nga ca loxo Yàlla. Mais dafa am ay ndaw yu nekk fi yoo xamante ne si ne ci réseaux sociaux yi la ñuy politique. Ay ndaw yi fi nekk yoo xam ne, Babacar, boo leen joxoon 1 million ne leen saaga leen Babacar, ñu saaga la. Boo leen joxoon 200 000 leen défendre leen ma, ñu défendre la. Gis nga ndaw ñi dañoo war a jóg ci loolu, gëm seen bopp, gëm ne dañoo ñoom ministre yi ñuy demandé wala directeur généraux yi ñuy demandé wala président de la République yi ñuy demandé, ci ñoom ñi lañ koy séentoo ëllëg. Babacar, loolu moo nekk ci Madakaw tey. Ba Madakaw ci biir coalition bii ñu nekk, la ñu gëm mooy buñ nee suba dañoo am manifestation du ko def, teg nañ à 90 % di xaar. Buñ ko gisut, ñooy jël suñu moyen bopp ñu dem àggale ko ñu di ko def. Mais nag bu ñu nekkee ci biir coalition di jàppale président Macky Sall, kore bi mu soxlaa parrainage, dañu ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka ñuy parrainé fii ci département bi. Monsieur le maire li mu parrainé ci département, benn responsable politique bu ko fi parrainé amul, lépp ñun ñoo ko géré. Bu ñu nee élection législative, dañuy futteeku jël suñu moyen, luyee suñu oto, ànd ci biir coalition bi. Kenn duñu jox ay moyens, ñooy dem ak suñu propre moyen. Babacar, bu ñu nee présidentielle, ñun ñooy dem luyee suñu oto, génn suñu xaalis, Département bi ñëpp dañuy xam ne Madakaw mii kat participé na ci gañu président Macky Sall. Bu ñu nee élection locale noonu, ñun nag dañoo àndiwut ak président Macky Sall ci ñuy jël suñu alal di ko ca def. Tey mu yor pouvoiru at pouvoiru Sénégal gépp, ñu nekk ak njabootu politique am, ñoo am ay ambition. Ñun Babacar, bu dul sax politique, am nañ ay ambition ci àdduna, te président Macky Sall war nañu mën a jàppale. Tey jii bu doon ten dañoo nekk ci moom di ko jàppale. Tey ñun gis na kat kii njabootu politique am gi nekk fii dafa mel ne faalewu leen, lijjantiwu leen. Babacar, ñu contesté loolu, ñu xool ko, dañ ne élection locale yii ñu jëm, ñun waa mouvement Madakaw duñu bokk ci biir coalition Benno bi, ak kuñ mën a tànn ci département bi duñu ko jàppale. Te nag gis nga Babacar, ci la Madakaw jëfam ak taxawaayu Madakaw ci élection locale yi la ko APR di xam. Yàlla seede na ko.
67 000 voix yi ñuy wax, yéen da ngeen yaakaaroon ni da ngeen si participer dara, Badou?
Madakaw. Ah, loolu nañ ko laaj responsable politique yi nekk ci département bi ba xam. Ñoom nañ leen ko laaj bu baax ba xam, parce que ñoom xam nañ ne Madakaw maanaam kuréel la goo xamante ne si ne fu mu dugg ñu yëg ko, waaye fu mu génn ñu yëg ko. Parce que Babacar nag, bu dul dara, xanaa yow Touba gi ni mu toll, waaye xam nga ne ndawi dëkk bi mën nañ ci ñoom dara.
Ah, da ngeen si ruus nag, comme ni nga koy waxee su booba léegi, monsieur le maire mi nga xamante ne nee ngeen moo leen dese, te moom mi ngi wuyoo Benno Bokk Yaakaar.
Non, mais ñun moom suñu ambition politique, monsieur le maire moom li ñu seeq du Macky Sall, du APR, du Benno Bokk Yaakaar. Loolu dëkk bi la, parce que sëriñ bi moo ko wóolu jox ko dëkk bi di ko liggéeyloo. Ñu nekk ay ndaw nekk ci biir dëkk bi, ñu ànd ak moom ci liggéey bi Sëriñ Touba bi. Waaye bu dee ci wàllu politique, amuñ ci kersaak suñu diggee kenn kuñ mën a àndal nag. Président Macky Sall bu ñu ko bàyyi woon tey, na xam ne du perte, ñun ñooy perte. Parce que Babacar.
Bu ngeen demee nag, bu ngeen demee, est-ce que calculer ngeen ni seen dem du am sens du moment que ni département ngeen rek ngeen mën a yor, xëy na ak quelques communes, waaye enjeu bi gën ab solo mooy département bi, te yéen amu leen présence ci commune nekk ci département bi, loolu tamit.
Babacar, xam nga ci lan Xam nga ci lan la Madakaw nekk fi mu ne?
Est-ce que du risque? Waaw.
Parce que département bi, waxuma baatinu sëñ bi, mais kun contre politiquement da nga war a daanu. Te Babacar, est-ce que xam nga ne 67 000 voix bu génnoon ci 57 %, 58 yi, président Macky Sall am du gagné? Kon nañu respecté ñu. 67 000 voix boo ko génne ci 58 000 yi mu am, boo ko ca moyen woon, boo ko ci dindi woon, dama ne waaw, mais d'accord, mais lim gëm, dama ne lim gëm mooy bu jagee rek bokk nañ ca ña ko jagal, parce que bu yàqu woon ne ñun dañuy assumer suñu responsabilité.
Loolu zone yi la, du Madakaw, zone yi
Ñun loolu lañ gëm. Duñ ne 67 000 yëpp ñoo ko jox, mais gëm nañ ne bokk nañ ca ña ko jox. Léegi nag ñun mënuñu saa yu soxlaa baatu réew mi laax ñun ñu jël suñ lépp jox ko mu am njabootu politique fii, ñu taxaw njaboot gi ba responsable yi nekk ci département bi yëpp, kum ci mën a woo wala kum ci mën a gis, mu ne ko Madakaw kat ku jàmbaar la ci askanu département ba. Ñu nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar di ko jàppale. Président Macky Sall mel ne amutu njabootu politique fii. Ñun nag Babacar, dama ne waxuñu kenn dara, waaye xam nañ suñu bopp te xam nañ li ñu sëriñ bi defal. Ànd nag neex na, waaye koo bàyyee ko mbaggam nag mu dem. Te président Macky Sall dafa mel ne loolu ko gën a.
Boo amul looy dolli rek, xam naa ñu jéem a tëj émission bi.
Waaw, xanaa di sant bu baax, di la sant yow, di sant waa Xibaar 24 gépp, di ñaan ci tabaski gi suñu borom nangul ñu suñu jaamu yàlla, te tawat ji fi nekk nga xam ne moo yóbbu fiti ñëpp, suñu borom jeexal ko ak jàmm ba dellusiwaat économique bi mu dellu ci fi mu nekkoon, yàlla def jàmm ci biir réew mi. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant waa mouvement Madakaw gépp nag, ndax olof dafay wax ne feccum liir bu neexee day jaatee ca mbagg ya, te li yëf yi li mu rëy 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 lépp waa Madakaw la. Jërëjëf.
Jox leen ndaje mbokk yi beneen yoon si yeneen jotaay si tabaski bi nii, ànd seeg ñi nga xamante ni jàpp nañu ni kat ñi ngi liggéeyal seen gox doon ñu nu ràññee. Kii moo nekkoon Fallou Diop, jiitu Madakaw si département de Mbacké. Di fàttali mandat bu bees la soogee déroulé, waaye mandat bi moom décision bi mu njëkk jël mooy fexe ba nga xamante ni ñoom li ñu bëgg mooy ñu yëg leen. Buñ ko deful dañuy génn, te buñ génnee dinañ wane seen bopp ni kat ñoom li fi nekkoon ñoom la. Dinañ xam nag fan la wanenti mu jëkk ay gëtam. Jox leen daje si yeneen jotaay si Xibaar 24 TV. Jaajëf.